Statue dafa war a symboliser nit koo xam ni kii, par exemple, rafetlu nañu ay jëfam pour di ko fàttaliku. Waaye gis nga bi débat bi commencé, gis nga historiens yi li ñu commencé wax Faidherbe bu li mu def yëpp. Kooku non seulement vraiment amul dëkkam sax, ah, xeetam sax ñu ngi nañ fa jël astamaak fii. Loolu moo tax ñu ni jël prétexte si loolu, non seulement dindi fi statue am, mais rue Ndar yu bëri. Yow journaliste nga, miin nga Ndar bu baax. Rue Ndar yu bëri, gis nga ni nu mu tuddati, seen tur yi waxul kenn dara. Moo tax ñu ne nag dafa jot ñu xoolaat suñu taarix. Ah, kenn waxul suñu histoire ak France, kenn mënu ko effacer histoire yi, mais dafa am loo xam ne ñoo ko moom. Xoolaat suñuy tali, changer tur yi. Am nañu ay références fii au niveau du Sénégal, au niveau africain, ñoo xam ne war na leen mën tudde ay tur yoo xam ni jeune génération bi dañu am ay modèle. Waaye koo xam ne kenn rafetlu taxawaayam nga koy defal statue, loolu moom waru woon sax am débat. Moo tax nag bi nit ñi kii jàppal bàyyi la, am na ñu njort ñi Sénégalais yu bëri tey bu leen laajee seen xalaat ni nañ dindi statue bi. Moo tax ñun nañ dem référendum. Bu fekkee ni autorités yi bëgguñu jël seen responsabilité anticiper dindi ko. Moo tax faut dire que débat bi dafa commencé delloo si lu bëri. Boo gisee tey ci presse bi, am na benn maire Dakar bu ni moom dafay teg benn commission pour parti bi mu yore, ñu commencé xalaat nu ñuy changer tur yi. Xam nga, donc ça veut dire que léegi Sénégalais yëpp ñuy commencé intéressé wu débat bi, parce que du Ndar rek, Dakar rek, fu ne am na ay tur ñoo xam ne ñii vraiment rafetlu wuñu seen taxawaay ci histoire. Ñooñu dañ waruñu leen musée, nañ leen yóbbu musée. Xam nga, kenn waxul boo gisee nit ñi bëgg def ay amalgame, kenn waxul kenn mënul effacer suñu histoire ak France, mais nag am na ñoo xam ne ñii dañu rafetluwul ñu leen di tudde ay tur wala ñu defal ay statue.
Ñun Sénégal ñu nekk fi di reconnaître li nga xam ne moom mooy Faidherbe. Tey dama ñëwoon fii pour ñaawlu ko, di ko ñaawlu nag ba fu ñaawlu yam, parce que doo gis benn nit ku rey see maam, violé sa ay maam yu jigéen, ah, daa ba pare daal di rey, daal di taal si ay dëkk. Yaakaar naa ne kooku buñ ko reconnaître sa dëkk, dëkk boobu ñu ko reconnaître kat, dëkk boobu amaana donc nekk na dëkk loo xam lu grave la. Man nag tey dama ñëwoon fii pour ñaawlu ko, ñaawlu ko trop. Amaana am na ñu ma àndaloon, waaye la fois passée ba ñu arrêté, dañ ñëw menacé woon ne lii kat bëgguñu kenn di si wax, bëgguñu kenn wax si liberté d'expression boobu xam ne moom la ñu xañ. Nag tey jii kat moom laa ñëw tey pour exprimer ko, di leen xamal ne, di leen wax ne sama naqar fu muy soo leen ko natt rek weesu na ko. Tey jii nga xam ne moom mooy le 23 juin, mu nekk anniversaire activiste yëpp, direct tour si le 23 juin 2011, pour que suñu président bii falu tey, te suñu président boobu moom moo ñuy xeeñ li nga xam ne mooy suñu liberté d'expression et d'opinion. Liberté boobu nag moom lañ jël, moom la ñuy xeex tey, te di ko xeex, di ko fas yéene xeex saa su nekk. Ñu ñu arrêté woon, bàyyi nañ leen, mais dañ leen menacé woon, raison pour laquelle tey mujj ñoo teew, waaw.